Tax mu defal ko karaama bi. Kon karaama dana tegtale ak wilaaya ci ki nga xam ne moom la Yàlla defal karaama bi, te melokaan yi ñu waxoon ne ki féete ak Yàlla noonu lay mel, melal ko, dana ko tegtale. Waaye nag mën naa bañ a tegtale maanaam darajay karaama wilaayam, maanaam mën naa bañ a tegtale ne àgg na ca dayob karaam wilaaya, mën naa bañ a bokk ci wàll yi nga xam ne ñooy kaamil. Boo demee ci mbindum sëriñ mi ngi wax ne wa minhum man yuzhirul karama wa huwa lam yastaqimul istiqama. Am na ñoo xam ne ay nit Yàlla yoo xam ne dañuy def ay karaama, te ñoom sax seenu farlu ak seenu góorgóorlu ak seenu tënku, seenu boo matal sharia ak xaqiqa xaw naa des tuuti, donte nag deesu leen gis ci lu Yàlla yi tere bañ di leen mën a boole ci beneen kuréel bay nga xam ne moo safaan ak ñoom. Waaye daal wax dëgg Yàlla am na ñu leen raw daal ci googu wet te teew ñu am ay karaama ñoom. Kon karaama boobu ginnaaw ñu ngi koy am te àgguñ foofu, kon du tekki ne ku am karaama ku ne rek àgg na ca dayo ba ci wilaaya. Waaye nit mën naa dem ba àgg fi nit Yàlla yépp yi àgg te kenn du mës a dégg mbaa nga gis mu def benn karaama. Wa minhum man laa tabiinu abada lahu karamatun wa bulligal mada. Kon karaama dana tegtale wilaaya, waaye du tegtale ne rek ku ko am ku ne sa wilaaya mat na. Du tegtale itam ku ko amul ku ne doo wale yi. Waaw, ci tënk daal mën nañ.
Loolu leer na sëriñ Afia. Danañ ci dégg kon ne doyut ngir àtte nit ñi ne mi ngi génne karaama rek moo féete kaw ñëpp, wala génnewu benn karaama kon amagut cër. Loolu lu am solo la. Waaye ni nga ko waxee, karaama nit Yàlla yi lay feeñ. Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bokk na ci nit Yàlla yi nga xam ne ñu ràññi ko lool lañ, ñëpp xam ne am na cër ci borom subhanahu wa taala ndax jikkoom ak pas-pasam ak ay taxawaayam. Jàpp naa ne ci ak dundam ñàkkut ay karaama yu ci feeñ. Kon dana baax ñu jéem a wax tuuti ci karaama yi nga xam ne xëy na du doon rek ay détails sax, waaye tënkal ñu ndax Serigne Touba feeñaloon na ay karaama, ak bu fekkee feeñal na ko, yan xeeti karaama la doon feeñal.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Yaakaar naa boobu laaj moom tey koo taseeloon ci mbedd rek boo ko laajee mën na la cee tontu. Ndax Sëriñ Touba amoon nay karaama, ndax def nay xarbaax. Yaakaar naa koo ko laaj tam dëkk Sénégal gii rek ci mbedd mu mën doon ci réew ci dëkk Sénégal yi mën na laa tontu ne la waaw. Kon amoon na ci ay karaama loo xam ne jéggi na dayo ci bariwaay ak kiimtaane. Waaye karaamaat yooyu, maanaam xarbaax yooyu nga xam ne sëriñ bi feeñal na ko, buñ ko nattee ci darajaam ak fa mu toll ci boromam, dañuy wax ne fi darajaam àgg ci Yàlla feeñalewut noonu ay karaama. Nga xam ne karaama bu feeñal bu nekk rek am na lu mu ca jublu, waaye feeñale karaama daal taxu koo jóg.
Taxu koo jóg.
Taxu koo jóg. Ndax nit am na ci nit Yàlla dañu jàpp ne sax karaama ci boppam moom, maanaam feeñal ko xeetu ayib daal la, maanaam xeetu am na ci ñoo am ñoo xam ne dañu ak manqué lañ ko jàppee ci anam. Ndax day mel ni xëy na yaa ngi am looy feeñal loo xam ne nëbboon ko moo gënoon a yey.
Xeetu bàkku la.
Xeetu bàkku. Donte nag bàkku itam mënta ñàkk léeg-léeg, ndax itam nag mooy tax ñu xàmmee ne daal yaa ngi ci làmb ji. Fekkee dagan nañ jëfandikoo baat boobu ci suñ jotaay yi demee nii. Su ko defee sëriñ bi kon li mu feeñal ci ay xar baax mënees su koo takk ngir bariwaay, waaye mënees su koo séddale ci ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy xar baax yi mu def wala yi ko boroomam defal ngir mu génn ci ay xat-xat yu mu nekk. Nga xam ne daal xar baax yoo xam ne yittee tax dafa dem ba sës ca, mënta ñàkk mu def ko, ndax bu ko defut ab liggéeyam day gàllankoor. Mën nañ jàpp ne xar baax yi nga xam ne yépp def na ko ci yoonu géej gi, ci buntu boobu lay dugg. La ko tàmbalee ca bañ ko boolee ak gaynde ga ca Ndar, bëggoon mu faat ko, bañ noppalu ci moom, tëj ko fa moog moom, mu am fa diir bañ jàpp ne lañ bëggoon sotti na, bañ del seen ñu fekk gaynde ga waaf ci kanamam. Ñu xam ne moomu pexe sottiwul. Loolu kimaan la. Mooy li muy wax ne nafa li xëy law qablu findari bi ahli badrin usudi kadari. Ak li muy wax ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha talini. Tajimi la borom bu daa waxoon, moom mu ne talini.
Talini.
Talini, talini jooju mi ngi ci junjaayale moom xar baaxu boppam bi.
Gayndeem googu.
Gayndeem googu nga xam ne dafa nooy ci wetam.
Leer na.
Dégg nga.
Ak lu mel ni bañ ko yóbboon Ndakaaru, nag wañ ko boole loon, bëggoon nag wa faat ko moom it ndax ñu mën a noppali ci moom. Ba nag wa jub dawee ba jub ko, dafa tëb, daf koo tëb, cëppeelu fale, continuer aw xelam. Ba lay tooy ci far ca nagoo la far daal moom. Mooy li muy wax ne nafaali xayri la fi Ndakaaru kulla azan li jarraxu makkaaru. Kon loolu it xam nga kon bu fekkoon nag ñooñu li ñu bëggoon ci liggéey bi, kon liggéey ba mu doon liggéey day gàllankoor. Ci bunt boobu ci la bañ ba mu nekkee ci gaal gi ba julli tisbaar jot, mu bëgg a julli, ñu gàllankoor ko, muy nekk ñu di ko muy muñ, ñu di ko gàllankoor ba waxtu muxtaar yi nar a jeex. Te fas yéene faat waxtu ngir jëfe ndigal borom, moo taxoon mu fab der ba sànni ko ca ndox ma, taxaw ca der ba julli, ba mu noppee mu dellusiwaat. Loolu it ngir mën a def joxe waxtu boromam bi. Ci lay waxee ne wa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Bokk na ci liy dugg ci buntu boobu ba tey lu mel ni biñ ko yóbboo Libreville, dugal ko ci biir quartier, biiri soldaar yu ñàkk teggin te ñàkk kersa, yoo xam ne li ñuy def ci lu bon ak di ko wax ak di ko feeñal, dara lañ ko ci nëbbut ci ku toll ni moom, ku bañu rus mu toll ni moom ak kilifa diir gu màggee ni moom. Bañ ko sonalee ba sonal ko, te am na ñu ko boroomam booleel ñu koy aar, mu di ay malaaka ñoo xam ne ay malaaka ya wàllu woon jullit yi ca xare Badr, muy ahlu Badrin. Te keroog bam ca jeewal rek la ko boroom boole woon malaaka yi mu ànd ak ñoom. Waaye bi ñu ko àggee foofu nag ci sonal ko, la am benn bis ci waxtu njël ñu génn dem ca àll ba di maaji. Bañ demee ba def la ñuy def rek, ñu jekki-jekki jàkkaarloog armée boo xam ne mosuñoo gis armée bu ñu toll ci bariwaay ak rëyaay ak ngànnaay. Ñu taxaw jàkkaarloog ñoom. Waaye kilifa ga nga xam ne moo leen jiite am sago, daal leen digal ne rek ñoom ñëpp nañ daal di dellu ginnaaw. Ñu dellu ginnaaw ba ca dëkk ba. Mu daal leen woo nag ne leen lii secret militaire la, képp koo xam wax nga ko, sa bakkan xaj na ci. Sëriñ bi it xam ne ginnaaw dañ koy nëbbu, moom it du ko wax. Waaye ba nga xamee ne loola jeex na, ba sëriñ bi ñibbisi ci géej ba xabaar ba jàll, la ku ko fekke woon ku ñuy wax Yelli Sëy ñëw njaareem nettali ko ci jataay boo xam ne sëriñ baa ngi koy dégg. Ba mu noppee nag la sëriñ bi laaj xasida gi mu tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, daal di cay indi ay bayit yoo xam ne ñu yoroon xasida yëpp bayit yooyu nekku ca woon, ndax bi xissa boobu la doon nettali, te ginnaaw dañu ko doon nëbb, mooy bëgg ko woon wax.
Bëgg ko njëkk a wax.
Bëgg ko woon njëkk a wax. Mooy fi mu waxe ne yastara lil muna la daa libar wali man qaada li ma gaaba an kulli wali lii qaada ahla badrin al usuda man zaxzaxa al washi wal xasuuda. Waaw, nga xam ne kon loolu day junju feeñu googu nga xam ne ahlu malaaka yi feeñu nañ ko tubaab yi.
Kon daal
nga xam ne bi xisa bi jàllee, ki jiite armée dikk na ko ne waaw, ndax da ngaa am ay soldaar yoo xam ne tey dañoo ne si ginnaaw, nga xam loo leen wax ñu def ko. Mu ne ko ah, mën naa am. Kon loolu mi ngi dugg moom ci loolu. Ca la.
Kon daal maanaam mën nga wax ne mbooleem ni nga ko waxee ci njëlbeen rek.
Waaw.
Yii ne ci biir géej gi yëpp mi ngi dugg ci buntu karaama yi nga xam ne da ko doon def ngir Génn ci ay xat-xat.
génn ci ay xat. Waaw.
Borom bi subhaanahu wa taala di ko feeñee ci loxo, ci ay loxo.
Waaw, yu baree bari la, waxtu bi moo ñu tënk ba mënu cee dem, waaye yu ci bari dégg nañ ko. Am na beneen xeetu karaam bu ñaareel bi, mooy bi mu séq ak taalibe yi. Ñu jëflante ak taalibe yi, ñu gis ay karaam, ay xarbaax yu mu def ci seen diggante ak moom. Nga xam ne yooyu da ko def ngir ñoom ci seen bopp ñu am ñu rafet njort gi ñu rafet njort ci moom ak pas-pas bi ñu am ci moom gën a dëgër, ñu gën a am yaqin ba xam ne kon kii ñu àndal mat naa àndal, te lépp lu ñu yaakaar ci moom itam lu ko raw mi ngi ci. Kon moo tax mu jëfante ñoom ci karamaat yu demee noonu. Yooyu nag bari na bariwaay boo xam daanaka toll na ni li mu murid saadix toll rek, karaam yi toll noonu toll noonu. Daanaka mag moo waxal rek, mag mu ànd Sëriñ Tuubaa mu wér mu ne, mu dëggal mu ne am na fu sëriñ bi jaar ak moom, boo xam loolu wóor na ko ne lii Karaama la.
karaama la. Loolu dëgg la.
Ay benn benn lañ ci tudd yu néew.
Dëgg la.
Bokk na ci am na ku ñuy wax naar bu ñuy wax Abdul Wadud, bu sëriñ bi doon rëddloo jàkka ci biir këram ci njaareem. Mu rëdd ko rëdd bu gaaw a gaaw a gaaw. Am mbokkam mu toogoon ci wetam di ko xool, ba mu noppee mu sikki sàkka ci ndax jàkka jub na xiblaam déet. Mu ne ko boo gisee bi ma koy rëdd mu gaaw mooy bi ma taxawee di ko rëdd damaa daal jàkkaarloo kaaba gi. Jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo kaaba gi moo tax rëdd bi gaaw. Waaye bi ma noppee nag laa gisatuma ko.
Gisatuma ko.
Bokk na ci ñetti naar yi nga xam ne dañ doon nattu sëriñ, maanaam sëriñ bi ñëw ci pencum njaareem. Kenn ki ne moom daa bëgg a reere ceebu ganaar, xam naa paaleen la. Kii ne moom dafa bëgg a reere meewum gëléem. Kii ne moom ci li sëñ bi reere ci boppam ci la bëgg a jëfandikoo. Bañ toogee ab diir, am ku ñëw yanu booli na ana diw, laajte turu naar ba nga xam moo ne moo bëgg a reere ceebu ganaar.
Ceebu ganaar.
Mu ne ko maa ngi nii, mu dij ko booli bi ne ko lii sab reere yow dong. Bañ tegee ab diir, keneen ñëwaat yor meewum gileem daal di ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko sëriñ bi nee na lii sab reere yow dong. Bañ tegee ab diir mu daal keneen dikkaat ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne kaay wuyu sëriñ bi. Ba ne mu dugg ba ca kees bi àgg ca sëriñ bi, mu génne as ndab su tuuti soo xam ne as laaxus ndaqaar ci nekk, mu teg ko ne ko lii mooy sunu reer maag yow.
Est-ce que loolu leer na.
Bokk na ci itam ni mu defoon Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, mi amoon ay bor yu ko jaaxal, mu wër réew mépp, kilifa gum yaakaar dem fa, Yàlla dogalut mu faju. Ba mu dégg na sëriñ bi ñibbis na ci géej gi ba nekk Sanusi, fekk wayoon na juróomi bayit yoo xam ne daf ne bor bi 500 ngurdu la. Mu ne bay du njëkk wi 100 dërëm bi da ko sase Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 400 mu des mu sase ko xulafaa rashidun yi. Di wër na kilifay jullit, kilifay diine yi nga xam ne ñoo fi nekkal ñooñu ngir ñu fajal ko bor bi. Yàlla dogal nag moom kenn, Yàlla dogal mu fajo ci kenn ci ñoom.
Waaw waaw.
Ba mu déggee sëriñ bi ñëw na, mu dem Sanusi fekk ko fa. Ba mu nuyoo rek, sëriñ bi daal di koy joxañ mbuus mu ne ci wetam, ne ko jël ko, mu jël ko, ba mu koo ñam muy 500.
Tolloog.
Tolloog limu
bor ba.
Bor ba te waxagu ko woon li ko tax a jóg. Mu joxaat ko meneen mbuus, mu wàññi ko mu 300, mu ne ko fabal loolu moom. Mu ne ko lee, mu ne ko demal faje ko yitte ji, lii mu ne ko def ko ci sa yitte bopp.
Est-ce que loolu sëñ Afe, yaakaar naa bu ñu ko doon topp waxtu bu ñu ko mayoon mën nañ cee lim lu jeex noonu ko waxee.
Waaw.
Yoo xam ne kon daf ci doon dëgëral taalibe yi ak pas-pas yi.
pas-pas Waaw.
Waaw, koy des na beneen ci
Beneen bi mu des nag mooy li nga xam ne moom ci bopp nag loolu la jàppe muy karaama, moom la jàppe muy xarbaax. Moom jàpp na ne kaawteef bu nitu Yàlla lay def, loolu daanaka du ndamul nitu Yàlla ki, ndax loolu Yàllaa ko def. Maanaam jëfi Yàlla, Yàlla ay xar baax. Lii ndamul nit ki nag mooy lim jëfal boppam. Mal faxru illa ma wa qadru kulli mri'in ma kaana yuhsinuhu. Moo tax moom li mu jàppoon ne mooy karaama dëgg dëgg mooy listiqaama.
Sax ci ak jub.
Maanaam sax ci jub, jub gu mat sëkk. Nit koo xam day tënku ci diine tënku gu mat, nga xam day matal sharia ci jëfe, matal xaqiiqa ci jëfe. Nga xam ne ba mu xàmmee, ba mu feeñee ci jamono ba ni mu ko génnee, kuy toog topp tànkam doo mës a gis fu mu ko teggee ci kaw siraatul mustaqim, doo mës a gis fu mu ko teggee ci sunna Yonent bi, doo ko mës a dégg. Ñoom loolu lañ jàpp muy dëgg-dëgg karaama. Moom nag loolu sax la jàpp muy karaama, moo tax mu wax naan habli istiqaama xinil malaama hablil karaama bisiliwaay nag ma may la gaa yu baax yi jàppe karaama dëgg dëgg te mooy listiqaama, nag ma may, nag ma ko may man. Loola nag Yàlla dogal na def na ko ba ñi nga xam ne ñëpp bokk nañu moom jamono te xam ko seere nañ ko. Am na kilifa gu mag a mag ci Sénégal, ci kilifa diine yi fi nekkoon, seere na ko, nee na nun ñii ñëpp ñuy tuddee ay kilifa diine ci réew mi, ku ci nekk am nga jaar-jaar buñ la mën a nettali ba mu des Cheikhul Khadim.
Est-ce que
Mooy ki nga xam ne ba mu xàmmee ndajeem ak càmm ba ni mu génne àdduna, kenn mënta wax ci moom lu dul teg tànkam ci siraatal mustaqim.
Kon xam naa mooy li mu waxaat feneen ne wa axbaru bi anna al istiqaama salaahi wal karama.
nihaayatu salaahi Waa mu
Xëy na moom la xakim bu doon wax naan bul yéem nit ki am ay tolof tolof ci àdduna.
Waaw.
Ki jar yéem mooy ki tëj àdduna. La taajaban min halikin kayfa hawa bal fa'jaban min salimin kayfa Kon dafa mel ne sëñ Afe liñ amoon ci waxtu mi ngi jeex, waaye des na rek ñu waaw taalibe bi nga xam ne.
kayfa naja. Waaw, ma xëy na karaama ñaareel bi, ñaari karaama la jàpp muy karaama. Benn bi mooy listixaam bi ci des nag mooy liggéey bi mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, karaamati xattu yadi bi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma walil karami. Nga xam ne liggéey bi mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam lim ko tagg ak lim julli ci moom, ni mu baree ak ni mu rafete ak ni mu feese ak ni mu barkeele, loolu ci boppam ci dund koo xam ne loolu bind rek nekkutoon liggéeyam.
Waaw, kiimaan la.
Loolu doy na kiimtaan.
Dëgg la.
Loolu tam jàpp ne loolu ci ay kiimaan la. Kon daal jëfi boppam daal la jàpp ne moom mooy kiimaan.
Dëgg la. Kon xam naa waxtu Moo ñu tënk, waaye kon danañ gën a ëpp, waaye nag des na benn tomb bu xam naa dañ koy tënk rek tàggatoo waale, moo di waaw taalibe bi gis karaama di feeñ nii ci ab sëriñam, Lu mu ci war a jariñoo, lu mu ci war a jànge moom?
def lu kenn mënul daal la jàpp ne mooy kiimaan. Waaw, lim ci war a jariñoo, war ko ci jànge de, daanaka junjoon nañ ko ci biir waxtaan yi, mooy mu xam ne sëriñam bii daal fii mu jaar fi la, maanaam yoon wi mu tege ci la, mooy yoon wa. Li koy firndeel mooy Yàlla far na ko, defal na ko ay xarbaax yu ko yu yone ne kat nangu na ne kat kii yoon wi muy teg, wi mu jaar te di ci tegtale mooy yoon wi mu gërëm moom Yàlla. Ba demee sëriñ mi ci masaal, sëriñ baa ngi wax ne yonente yi ñooy lay suñ boroom ëllëg ci kanam jaam ñi, waaye wàlli yi nag ñooy wan nit ñi diine ju wér, maanaam ñooy yeesal diine ji di wane siraatul mustaqim. Fal awliya adilatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi.
Jërëjëf sëriñ.
Kon ki Yàlla far daal day wane ne kon Yàlla jaar na fi neex Yàlla, moo tax Yàlla di ko far. Bu fi jaartoon Yàlla di ko far. Kon taalib bi da ci dëgg ne kon kii mu topp mën naa topp, mu dëggal pastefam te jaar ci yoon woowu, def li ñu koy digal, di bàyyi li ñu koy tere.
Jërëjëf sëriñ Afe, jazakumullah xayran. Kon mbokk yi, lii mooy tomb bi ñu leen andi woon. Yaakaar naa ne